Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 18 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru avril ci atum 2022. 18 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati suñuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bëgg xar kanam ba day leer ba mel ne dogitu weer, te loolu miinoon nañu ko ci moom. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Kaab ibni Malik radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istinaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamar wa kunna nacrifu dalika minhu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 35 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 33 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 33 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, gee 8 waxtu wu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 27 simili, waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.